Jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Xibaar bu tiis bu fuy tàbbi léegi, yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Ki ñuy wax Mamadou Korka Ba, moom kat la ñu nemmeeku ne dafa ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko tiiree ab bal mu foofa sax la daal di mujjee daal di ñàkk bakkanam ci ay manifestation yu amoon foofa ca Tàngoor yi. Tàngoor yi nag nekk ci département Bignona, foofa ca diwaanu Sénégal. Moom kat daanaka rek ci bopp sax la ñu ko dóor bal ba naaw ba mu doon manifester foofa ca wetu station Total ba. Bu ñu nemmeekoo nag ci suñu source rek ci Senenews, ñoom kat yëkkati nañ kàddu rek daal di wax ni ñenn ci témoignage yi sax daanaka rek wax nañ ni moom kat ci bopp la ñu ko dóor bal. Ñi nga xamante ni ñooy jeunes yu district médical bu Bignona jot nañoo sax def seen liggéey, bëgg ko évacuer mbaa, wante nag c'était trop tard, fekk na kii di Mamadou daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo nag ci nijaayam bi ñuy wax Amadou Korka Ba, moom yëkkati na kàddoom rek daane rek daanaka kii di Mamadou dañ ko xay boo xamante ni nag ca bopp rek lañu ko tiire, wante c'était trop tard, bañ koy bëgg a évacuer fekk na mu ñàkk bakkanam. Ñuy fàttali ne kii di Mamadou kat ay atam mi ngi doon toll rek ci 16 at. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, waaye tamit ñu ngi koy jàll ay mbokkam, ñun waa rédaction bu HD 221 TV.